Bayre góor ak jigéen la, maanaam képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, muy góor muy jigéen, di nga bëri ay soppe, di nga am bayre ci mboolem nit ñi incha allah. Moom nag jafewul niñ koy jëfandikoo, maanaam bésu aljumua, te mooy bésu ajjuma, moom lañ koy def ginnaaw jullik suba. Boo jullee suba ba pare ci bésu ajjuma incha allah, nga daldi jël benn kaasu ndox def ci ndox. Soo paree nga jàng ayatul quran yi nga xam ne moom laay bëgg a wax. Aaya yi nag benn bu ci nekk 40 yoon lan koy jàng. Moo tàmbalee ci wa alxaytu alayka mahabbatan minni, boobu 40 fois nga koy jàng. Boo paree nga teg ci ñaareelu aaya bi mooy yuhibbunahum ka xubbillahi wallazina amanu asaddu xubban lillah, 40 fois. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, moom itam 40 fois. Xad saxafaha xubban, moom itam 40 fois. Soo paree nga teg ci sa yaj'alu lahum rahmaan wuddan, sa yaj'alu lahum rahmaan wuddan, moom itam 40 fois. Kon soo jàngee ayatul quran yooyu ma tudd, benn mu ci nekk 40 fois, nga tufli ko ci kaasu ndox bi, nga daat koy naan. Su ko defee ayat yi nga xam ne moom nga doon jàng, benn bi ci nekk nga bind ko juróom ñaari yoon, nga bind ko juróom-ñaari yoon, def ko téere, takku ko incha allahu taala. Bayre la boo xam ne bayre bu am solo la, mi ngi noonu te yomb na, jafewul. Kon ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci beneen vidéo. Di leen ñaan ngeen di wéy di abonné, di j'aime tey partage vidéo yi ngir yeneen i mbokk mën cee jëriñu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.